Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi woon ci suñu jotaay yi passé di wax ci wàllu al idda, mooy ahkaam yi aju ci wàllu idda. Waxoon nañu ne bépp jigéen boo xam ne may nañ ko borom kër, ba borom këram boobu xamal ko luy sëy, maanaam mu consommé mariage bi, su fekkente ne daf ko wacc, maanaam talaaq na ko, wala bokk mara boobu ci boppam, ndaw si daal di xulu, daal di simmeeku ci sëy bi, wala bokk ñu fasaxal, ñu nasaxal li nga xamante ne mooy ñu fas nikaax bi, maanaam mooy ñu daal koy fecc. Ndaw soos nga xam ne xamal nañ ko lii sëy, bu fekkente ne jigéen la boo xam ne dafay gis idda, maanaam bu fekkee jigéen la boo xam dafay gis mbaax laa bëgg a wax, ndaw soosu dafay iddawoo ci mbaaxam boobu, dafay iddawoo ci mbaaxam boobu. Waxoon nañu, wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru. Quru boobu am na ulama yi ne mooy tuhur, am na ñu ne moom mooy alxayd, donte lu gën a war mooy ay xayd. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndaw soosu ida jaat aqraauki fa da'i salaa. Ndax quru dafa bokk ci alfaaz mushtaraka. Ida jaat aqraauki, alquru fi bi maanaam xayd. Mu ne su fekkee sa mbaax ñëw na, fa da'i salaa. Kañ la jigéen di bàyyi julli? Mooy su fekkee ne gis na mbaax. Kon quru boobu noonu moom mooy xayd. Kon ndaw soosu su fekkee may nañ ko baat, mu gis mbaax, set, gisaat mbaax, set, gisaat mbaax, muy génne ci idda bi. Bu nekkente ne jigéen la boo xam ne tàmbalagul gis mbaax, ndax xale la, wala boog dafa nekk koo xamante ne aisa la, mooy jigéen boo xam ne egg na ci état ménopause, am na 50 ans jëm kaw wala 60 ans jëm kaw, ça dépend. Ndaw soosu ak xale boobu, ñoom ñaar ñëpp dañuy iddawu 3 mois, 3 mois nañuy iddawu. Bu nekkente ne nag ndaw soosu nga xam ne moom may nañ ko borom kër, waaye borom këram mosu ko xamal lii sëy, takk nañu waaye mosu ñëw daje, xamante wuñu. Ndaw soosu noonu buñ ko mayee baat wala ñu fasaxal, ñu nasaxal sëy bi, wala boog mu simmeeku, amul idda, kooku du iddawu. Moom buñ ko mayoon baat heure bi, waa ñu teg ci 5 waxtu, bu ko neexee mu utaat beneen borom kër. Waaye ndaw si nga xam ne moom borom këram dafa génn àdduna, ndaw si nga xam ne borom këram dafa génn àdduna, kooku dafay iddawu. Moo xam xamal nañ ko luy sëy, moo xam xamal nañ ko luy sëy, ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñi dañuy iddaw. Mu des nag ndaw soo xam ne dañ koo may baat fekk mu ngi ëmb, kooku nan lay iddawoo? Mooy dafay iddawoo su fekkente ne wasin na. Iddam mën na gàtt ko mën na gudd, mën na gàtt, ñu may ko baat 2 fan mu am doom, génn ci idda bi. Mën nañ ko may baatam aussi, maanaam fekk bañ koy may baat ñoo ngi ko bàyyi ak ëmb weer wala 2 semaine, kooku iddam dafay yàgg. Kon masail yooyu yëpp jotoon nañ ko faram-fàcce ak ahkaam aju ci wàllu mara mutallaqa talaaq rajiiya wala talaaq albaina, ak ahkaam yu ci jota maanaam rot ci buntu boobu. Kon yii ay masail la yoo xam ne dinañ ko fi tudd. Borom téere yi, borom téere bi wala bokk macheikh yu dajale téere bii nii tudduñ ko ci. Maanaam moom mooy mara boo xam ne dañ koo talaaq, mu gis mbaax, gisati mbaax, affaire bi arrêté, maanaam ñetteel mbaax mi ñëwul, ñetteel mbaax mi ñëwul, wala mu gis mbaax benn yoon di xaaraat beneen bi ñëwut. Donc loolu masala la. Wala ndaw soo xam ne dafa commencé gis mbaax, benn yoon la ko gis, ñaareel bi gisatu ko. Masail yooyu yëpp dafa aju ci bunt bi, lu jar a xam la. Moo tax xukmul mara Xukmu almarati alxaid ida lam tara alxayd. Ida tulliqat almaratu wa hiya min dawati alaqra, kon al aqra mooy xayd aw tuhur, thumma innaha lam tara alxayd fi aadatiha wa lam tadri ma sababu, fa innaha ta'taddu sana tatarabbasu muddata tis'ati ashhurin lita'lama baraa'ata rahimiha, lianna hadihi mudda fi gaalibi muddati alxaml, fa ida lam yubayyin alxamlu fiha ala baraa'ati rahim zahiran, thumma ta'tad dhalika iddata al-aa'isa 3 ashhurin. Mu ne ndaw soo xam ne dañ koo may baat, mu bokk ci jigéen yoo xam ne dañuy gis mbaax. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi gis mbaax, kooku dafay iddawoo ci mbaaxam. Mu jékki-jékki idda bi, deret bi daal di taxaw, xamul lan mooy sabab bi. Xam nga jamono jii nii loolu xëj na médecin mun nañ xam sabab bi, boo demee consultation ñu xool ne li moo ko tax. Des fois ñu jox la sax ay déclencheur, déclenché xayd bi. Ala ay ci xaalin dafay wax ci taxaw koo xam ne xamuñu lan mooy sabab bi. Fa innaha ta'tad sana, kooku ndaw soosu dafay iddawu at, tatarabbasu muddata tis'ata ashhurin, dafay toog lu tolloog 9 mois. Lu tax? Parce que mun na am deret bi arrêté, la ko waral mooy dafa ëmb. Su ko defee ci la ñuy xam ndax biiram am na lu ci nekk wala amul lu ci nekk. Li anna hadihi illa bi mooy lan? Alfiq imma dalil aw ta'lil, li anna hadihi mudda hiya gaalibu muddati alxaml, mooy lu ëpp ci jigéen buy xamla, maanaam 9 mois yi moo ci gën a bëri. Su amee doom après dafay génne ci idda ba. Fa ida lam yubayyin alxamla fiha, fa ida lam yubin, afwan, alxaml fiha, bu nekkente ne ëmb bi nekkul loo xam lu fës la, lu leer lu ñu xam, ala baraati rahim zahira, thumma ta'taddu ba'da dalik iddat al aisa. Kon toog na 9 mois yu leer na ne ëmbul. Kon léegi kon dañ fi leer ne kon léegi dugg na ci beneen cadre, mooy kon moom dafa dugg ci jigéen yi nga xam ne dañuy tuddee aisa, mooy jigéen boo xam ne léegi maanaam dootul gis mbaax. Kon ban atte lay amati? Si seen atte lay am, mu daal di iddawu 3 mois yoo xam ne iddatu imraatin aisa. Soo amee 9 plus 3 muy ñaata? Muy 12 mois. Loolu la ñuy tuddee idda, dafa nekk idda sana. Moo tax boo demee ci ixtiyaaraat al fiqhiya, dañuy wax ni ay buxuus yi nga xam ne ay ulama ñoo ci daje di ko gëstu, mu ne man irtafaa xayduha wala tadri ma rafuhu, fa in ulimat adama awdihi fa ta'tad, wa illa i'taddat bi sana. Kon dañuy taqrir lu ñu doon wax sànq, mooy mara boo xam ne doonoon gis mbaax, benn la ko gis wala ñaar, affaire bi aju te xamuñu lan mooy sabab bi. Buñ ko xamee amul ishkaal, waaye buñ ko xamul day obligé wu iddawu sana. Lan moo waral sana? 9 mois yi pour mu leer na ni ndax ëmb na wala ëmbul. Su fekkee ne gis nañu dara lu feeñ li wane ni ëmb na, kon lan moo ci des? Mooy kon moom dugg na ci cadre jigéen yi nga xamante ne dañoo ménopause, mu war a iddawu 3 mois. Wa qad dakara Ibn al-Hazm rahimahullah adadan min al-athari fi aqwali thalatha yataallaqu bil mar'ati al-mukhtalifa al-aqra, wa hiina tasiru fi haddi al-yaa'isat min al-hayd, wa tarajjaha ladayya, maanaam Ibn al-Qayyim huwa alladhi yatakallam, wa tarajjaha ladayya al-qawl ath-thani min dhalika, wa qad saaqa fi ba'd al-athar bi isnadihi ila Saïd ibn Musayyib qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu: ayyuma imra'atin tulliqat fa haadat haydatan aw haydatayn thumma rufi'at haydatuha fa innaha tantadiru sana aw tantadiru tis'ata ashhurin, fa in baana biha hamlun fa dhaak, wa illa i'taddat yani bi iddati tis'ati ashhurin, bi iddati tis'ati ashhurin thalathata ashhurin thumma hullat. Kon ndaw si nga xam ne Umar Xataab loolu lay wax, mu ne bépp jigéen boo xam ne dañ laa may baat, nga gis mbaax benn yoon, gisaat mbaax ñaari yoon, kon benn moo ci desoon, affaire bi aju ñëwut. Mu ne kooku dafay toog lu tolloog 9 weer. Fa in baana biha alxaml, bu fekkee ne nag maanaam ëmb feeñ na ci, alhamdulillah, kon nan lay iddaw bil watu, maanaam su amee doom génn na ci idda bi. Su fekkente ne dara feeñul, kon nag dafay daal iddawu tis'ata ashhurin, 9 weer, Après thalathatu ashhurin summa xullat, après mu daal di nekk koo xamante ne dagan na pour ñeneen mën koo xitba, mais ñeneen mën koo takk. Loolu Ibnu Hazmin mu ne lii mooy madhaba Xasanul Basri ak Saïd Ibnu Musayib ci li nga xamante ne mooy taabi'uuna yi. Soo demee ci Almuhalla fi mujallad 11 safhati 47 baada 600, di nga gis Ibnu Xayim, Ibnu Hazmin al-Zahiri muy toxal maanaam wax jooju noonu. Beneen masala boo xam ne téere bi andi ko, muy ñu tuddee taxawul al idda min al ashhur, taxawul al idda min al ashhur. Fa ida sharaat al mar'atu fi al iddati bi shuhuri li sigariha aw li bulughiha sinna al aisat. Mu ne jigéen bi nga xam muy commencé di iddaw 3 mois, dañ koo xamal sëy. Su ma nee xamal sëy mooy borom këram jébbal nañ ko ba mu séq ak moom, waaye musul gis règle. Kon kooku dafay iddaw 3 mois. Bu fekkente ne mu ngi iddaw 3 mois, wala boog dafa nekk ndaw soo xam ne egg na ci état ménopause léegi, am na ñoo xam 45 ans mu précoce lool, ñi 50 ans, dégg nga, summa xaadat, après nag mu gis mbaax, ladimaha al intiqal ila al xayd. Moom ci ay weer la doon iddaw, n'est-ce pas? Bañ koy takk xamal ko sëy boobu commencé woon gis mbaax, borom këram tallaq ko, ba mu ko tallaqee mu commencé iddaw un mois, war a xaaraat yeneen 2 mois, wala mu iddaw un 2 mois, war a xaar benn mois rek gis règle, mu gis règle. Kooku borom xam-xam yi nee nañu day tuxu léegi ci iddatu 3 mois dugg ci beneen cadre, mooy cadre bi nga xam ne mooy ndaw jigéen yi nga xam te ne ñuy gis mbaax léegi. Moo tax mu ne lazima al intiqaalu ila al xayd li anna shuhur badalun an al xayd. Mooy 3 mois yi kan moo ko doon def? Mooy ku du woon gis mbaax. Kon 3 mois yi mooy ñëw di remplacer xayd. Kon li ci cosaan moo nekkoon xayd, kon dafay intiqaal dem ci li nga xamante ne mooy xayd. Fala yajuzu al i'tidad biha ma wujudi asliha, ndax al aslu mooy lan? An taxtaddu bil quru. Mu ne daganul muy continuer di iddaw ci 3 mois yooyu fekk asl bi ñëw na, mooy wujudul xayd. Wa ida nqadat iddatuha bi shuhuri, mu nekkente ne nag maanaam gis na mbaax, maanaam def na iddam 3 mois mu jeex, summa xaadat, kii ci biir 3 mois yi balaa muy jeex gis na mbaax, kon dafay toxu léegi bàyyi lu mu jotoon a toog iddaw, dugg ci beneen cadre, mooy di iddaw ak ay xayt, n'est-ce pas? Waaye kii nag mooy koo xam ne 3 mois yi mot na, après xayd bi daal di déclenché. Summa xaadat lam yalzamuha al istinaaf lil iddati bil aqra. Ñaari masala la. Kii dafa commencé woon iddaw parce que commencé bu gis mbaax weer, ñaari weer rek xayd bi déclenché wu, day tuxu intiqaal ci al ashhur ila maada? Ila al aqra, parce que loolu moo ci cosaan. Waaye ndaw si dafa iddaw 3 mois ba mu jeex, mu soog a gis mbaax. Kooku maanaam ginnaaw ba nga xamante ne iddam jeex na, kooku noonu maanaam waru ko muy reprendre at iddam, parce que lan? Lenn xaddat, yaani lan ees, yaani xaddat baada inqitaa al idda. Kooku noonu maanaam kañ la commencé gis mbaax? Ginnaaw ba nga xamante ne mooy iddam jeex na. Tayib, wa in sharaat fi iddati bil aqra aw al ashhur thumma zahara al hamlu min al zawj. Lii beneen troisième masala la. Troisième masala la mooy koo xam ne dafa commencé di gis di iddaw ndax jigéen la ba gis mbaax, gis benn yoon mbaax, wala boog muy iddaw ci ay weer, thumma zaharat alhamlu min azawj, après ñu ne ko yow da ngaa ëmb. Li ñu ko gën a mën a imaginer nag mooy ku ñu talaaq te yow jigéen la boo doon gis mbaax, waaye commencé goo ko gis mbaax, nga toog gisoo dara, ñu ne laa yow da nga ëmb. Te moom lu mu jàppoon mooy dafa iddaw na ci xaydam, mu jékki-jékki xam lu feeñ, kooku tamit dafay intiqaal ci xayda boobu dem ci lan? Dem ci xam la. Bu fekkee tam ay ashhur la doon, bu fekkoon tam ay ashhur la doon iddaw, ndax xale ku mu nekk xale wala mag ku mu nekk mag, Muy jékki-jékki ñu ne ko yow da nga ëmb, kooku tamit tataxawal ila al wati al xaml, fa inna al iddata tataxawal ila wati al xaml, wal xamlu dalilun ala baraati rahim min jihati al qatra. Kon masail yooyu il faut que ñu ñuy bàyyi ci xel. Mooy ndaw soo xam ne da doon iddaw ci ay weer, ndax xale gu mu nekk xale wala mag gu mu nekk mag, waaye ci biir idda boobu mu gis mbaax. Wax nañu dafay intiqaal ci lan? Ci ashhur yooyu tuxu dem ci nisa zawatul aqra, mooy dafay duggaat ci cadre bi nga xam ne dañuy gis mbaax, dañuy iddawu ci mbaax. Tey ñetteel masala bi mooy lan? Mooy ko doon iddawu ci ay weer ba mu pare, xayda bi daal di déclenché. Kooku waxoon nañu warul ci moom mu bamtuwaat parce que pare na. Mu amaat beneen cadre, mooy koo xam ne da doon iddaw ci ay weer wala iddaw ci lan? Ci ay ashhur, da doon iddaw ci ay weer, c'est parce que commencé dul gis mbaax, wala egg na foo xam ne amatuñ ci moom yaakaar mu gis mbaax, wala muy iddawu ci aqra, waaye neeg dafa am lu déclenché wu, mooy lan? Maanaam xamla, mooy xamlu feeñ na. Kon bu boobaa moom tamit dafay tuxu ci iddatul al ashhur wal aqra ila maada? Ila iddati al xaml. Kon ñetti masaa'il yi mooy nekk masaa'il yu am solo yoo xam ne maanaam yenn ci fuqaha yi tudduñ ko ci seen téere, wala boog ñi dajale fiqhul muyassar tudd nañ ko, tudduñ ko, mu nekk ay masaa'il yoo xam dañ ko doon wax min baabi takmilatil faida. Tayib, mu tuxu léegi ci masala al ihdaat, mooy teñ. Mooy ku muy wax mooy ndaw soo xam ne borom këram dafa génn àdduna, nan lay teññi ak ahkaam yi nga xam te ne moo aju ci loolu. Tayib, mu ne al ihdaadu, taarifu al ihdaad wa dalilu mashruiyatihi. Taarifu al ihdaad, mu ne al ihdaadu lugatan al imtinaau, mooy maanaam aaye sa bopp wala gàttañu ci benn mbir. Al imtinaau, gàttañu, parce que taarif lugawi bi ak taarif shari dafa am lu leen lëkkale daayima, ndax bu ñu duggee ci ahkaamul al ihdaad dinañ gis ni ndaw si dinañ koo aaye mu def mbir yoo xam ne daganoon na ko ci xeetu toilette. Kon loolu moo leen lëkkaloo boobu, mooy al imtina. Kon moo tax taarif al lugawi bi ak taarif al shar'i dafa am lu leen di lëkkaloo, ndax al sharia hiya lugatu diin wala arabiya hiya lugatu al sharia. Kon làkkub arab mooy làkkub sharia. Kon dafay nekk loo xam ne dañuy am lu leen lëkkaloo. Kon nag nga ne yuqaalu xaadun wa muxiddun ida tarakat al mara zina wa tiib, mooy su fekkente ne ndaw si bàyyi na toilette, bàyyi na parfum. Wa shar'an, suñ ko waxee ci sharia, wa tarku al mar'atu zina wa tiib, mooy jigéen bi nga xamante ne dafay maanaam teññ, dafay bàyyi toilette, bàyyi parfum wu, wa gayri dalik, ak leneen lu dul loolu, mimma yuraqibu fiha, ci loo xam ne maanaam jigéen sopp nañ ko mu di ko taxawee buy toilette, wala boog ci li nga xam ne mooy tax ñu xemmeem ko, toilette yi mu doon def ak yooyu mu doon def yépp lay teg foofu, parce que loolu da daan tax da doon xemmeem loo borom këram ci moom. Tey wa yadu ila jimaiha, loolu mooy waral borom këram mu xemmem ko ba mu bugg sëy ak moom, séq ak moom. Jigéen bi nga xam ne nag dafay teññ, yooyu yëpp daf koy bàyyi. Loolu dinañ ci gën a andi ay leeral ci suñu darsi bi. Dalilu mashruiyat al ihdaad, lan mooy tegtal ci alquran wala ci sunna li wane ni maanaam lu ñu yoonal la ci diine? Mu ne al ihdaadu waajibun ala al mar'ati mutawaffa anha. Mu ne la nga xamante ne mooy teññ dafa nekk loo xamante ne warugal la ci bépp jigéen boo xam ne borom këram dafa génn àdduna. Li xadis Ummu Habiba radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala: laa yaxillu li imraatin tuminu billahi wal yawmi al axir an taxidda ala mayitin fawqa thalathi layaalin illa ala zawjin Arbaata ashhurin wa ashara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daganul bépp jigéen boo xam ne gëm na Yàlla ak bis penc muy teññ nit koo xam ne dafa faatu lu ëpp 3 fan, lu ëpp 3 fan. Jigéen boo xam ne tey papam dafa génn àdduna, wala magam, wala nijaayam, wala doomam, mu daal di fësal njàqare ak tiis, amul droit lu ëpp 3 fan mu daal koy teññ. Maanaam premier fan bi mën na bàyyi toilette, ñaareel fan bi mën na ko bàyyi, ñetteel fan bi moom warul weesu, maanaam ne di bàyyi toilette bi demee noonu. Waaye ba mu des ki nga xam ne maanaam moom mooy borom kër. Kon jigéen amul droit di teññeel doomam bu faatu, wala nijaayam, wala baayam, wala waajuram bu jigéen, wala waajuram bu góor lu ëpp 3 fan. Ba mu des borom këram daf ko war a teññil lu toll ak 4 weer ak 10 fan. Moo tax mu ne laa taxillu, laa taxidda ala mayitin fawqa thalathi layaalin illa ala zawjin arbaata ashhurin wa ashara. Bu fekkee nag sa borom kër la, dafa war ci ndaw soosu noonu mu daal di teññal borom këram 4 weer ak 10 fan. Moo xam jëkkëram boobu séq nañ ko wala séquñu ko. Mun lañ la may soxna, wax nañ la buñ la mayee soxna fekk séqoo leen dara, nga may ko baat, ndaw soosu di iddaw. Waaye su fekkee yow da ngaa génn àdduna donte le séqoo leen dara, moom dafay teññu, ndax loolu jaamu Yàlla la bu ko Yàlla sant. Wa xadis Ummu Atiya al Ansariya radiyallahu anha qaalat: kunna nunha an naxidda ala mayitin fawqa thalathin. Kunna, lii su ko saxaabi waxee kunna wala nuhiina, xukmuhu ila raf. Booy jàng ilmu mustalax, soo ne nuhiina, annaahi huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam, umirna, al amir huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko saxaabi waxee, xukmuhu ila raf, maanaam loolu lañ koy askale ki nga xamante ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte la tuddul turam. Kunna nunha, nekkoon nañ di leen tere. Kan moo leen tere? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An nuxidda ala mayitin fawqa thalathin, tere woon nañ ñu ñuy teññal ku waay ku gaan génn àdduna lu ëpp 3 fan, illa ala zawjin arbaata ashhurin wa ashra, ba mu des sa borom kër, maanaam ba mu des borom kër kooku ne ñu iddaw lu tolloog 4 weer ak 10 fan. Wala naktaxil, wala naktaxil, jigéen bu nga xamante ne dafay iddaw, dafay teññ, afwan, du tusngal, parce que tusngal dañ koy jëfandikoo pour taaru, jigéen bi daf koy bàyyi. Wala tatatayab, wala natatayab, jigéen bi dafay bàyyi parfum. Ñu fàttali ne jigéen am na droit parfum ci këram, ci këram, néegam, bi charte mu bañ a jaxasoo yeneen góoru jàmbur yoo xam ne nekkuñu ay maxaarimam. Waaye li ci cosaan ci jigéen bu nekkee këram mu toilette, mu parfum, loolu islam may na ko. Waaye bépp jigéen boo xam ne dafay parfum wu di génn ngir góor ñi dégg xetam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ koy bindal bàkkaaru kuy njaaloo ba keroog muy dellu si, wal iyaadu billah. Walaw kaanat imraa mutanaqiba mutajalbiba, loolu islam daf koy daal di aaye mbokki. Te lii dafa nekk loo xam ne lu fréquent la, maanaam jàpp nañ sax ba jigéen bu ko dul def dafa tardé wala dafa dëkk ñu dëkkale ko foo xam ne dëkku fa. Kon jigéen dafay toilette, kenn terew ko, waaye ci néegu sëyam wala boog ci këram bi nga xam ne maanaam ñu fa nekkal ay magam nañu, ay rakkam nañu, borom këram la, ay maxaarim la. Te loolu moo ci cosaan, même bu fekkente sax amul borom kër, bu nekkee këram li ci cosaan mooy mu toilette, ndax loolu mooy tax ay bàjjanam ak ay tantam ak ñeneen ñoo koy ñëw jaay ko, maanaam ne dem nañ ci kër diw, doomam bi de macha Allah am na diine, set na, tabaarakallah. Loolu mooy cosaan ci jigéen. Waaye jigéen ñi tey aks bi nañ def. Waaw, bu ñu nekkee seen kër yi di xeeñ ay waasintóor ak taq rip, du ñu nangoo toilette, seen yére yu gën a baax duñ ko génnee. Waaye nag bu ñuy génnee nag am ay xew nag, fa ni ñuy génnee yére yu gën a baax, génnee ko naka fàng ci mbedd bi, ñu nekk ay mutabarrijaat, kaasiyaat, aariyaat, mumilaat. Ay góor njàmbur xool leen ba seen ronga ñu tuur si na ko def. Bu ko defee maanaam sa borom kër yàq ne lu mu yor du tus, fekk tus la. Waaw, fekk tus la.
Waaw, parce que yére yi nga waroon toilettoo di ko xaaree sa borom kër, bu ñu naa ba nga defee sa liggéey ba noppi, xaar di ko gàttandu, di xeeñ lu neex, di sol lu rafet, yow yaa ko defatul, doo ko génne lu dul ay tuur ak ay xew ak ay xawma ñooñu. Bu ko defee nga am bàkkaar, bàkkaarloo ñeneen ñi ci biti. Donc loolu ngi noonu. Kon utal parfum, utal tusngal, utal yu bien pour sa borom kër ak si kër gi. Waaye booy génne nag, dara war laa topp ci yu mel noonu. Wala nalbis thawban masxuuban, mu ne tere nañu ñu sol ay yére yoo xam dañ koo cuub, maanaam ay yére yoo xam dañ koo cuub, ay yére yu taaru. Illa thawbu asbin, asbu mooy yére yoo xam dañ koo cuub ci ay plante. Yooyu borom xam-xam yi nee nañ boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam permettre ko jigéen ñi ñu sol ko, bu fekkee ñu ngi teññ, c'est parce que jàppee wuñ ko woon ay yére yu taaru, jàppee wuñ ko woon ay yére yu taaru. Kon ay xeetu yére yoo xam ne ñoo ko cuubee ci ay nabataat yusamma al asbu la zinata laha wala zinata fiha. Waaw, bu dafa nekk cuub yoo xam ne yusbaxu, yaani taati min al Yaman, da doon jóge bàyyi ko Yaman, ñu ko doon cuub ci ay xeetu ay plante yoo xam ne jàppewuñ ko woon mu nekk yére yoo xam ne yére yu taaru. Wa yajibu fi xaqi al mara al muhadda ma yali, mu ne jigéen bi nga xam ne nag mu ngi teññal borom këram bi nga xam ne dafa génn àdduna, mu ne yii nii maanaam daf ko war a bàyyi xel. Bu ci jiitu, al manu an mudahiri zina wa tiib, tere nañ ko mu fësal taaram wala boog di nekk koo xam ne dafay xeeñ ay lacc konal ak yu mel noonu. Naam, fa tumna min lubsi thiyaab zaatul alwaan azahiya, kon tere nañ ko mu sol ay couleur yoo xam ne yu fës, yoo xam ne ay melax melax ak ay yu fës yoo xam ne maanaam ku ko xool day xam ne yére bi de moom taaru na. Kooku tere nañ ko jigéen boo xamante ne jigéen buy teññ la. Wala taktaxil, jigéen boobu tamit tere nañ ko mu daal di tusgalu. Wala talbisul xuli dahaban aw fidda aw gayrihima, tere nañ ko ay takkaay. Kon jigéen boobu nga xam dafay teññ, tere nañ ko ay takkaay or wala ay takkaay xaalis, moo xam ci jaaro yi, ci nopp yi la koy def, moo xam ci baat bi la koy def, moo xam ay lam la, moo xam ay xeetu jaaro yoo xam ne maanaam ay takkaayam la, ay takkaayam la. Tey mooy maanaam lu jigéen di sol ci ay takkaay ngir fësal taaram, ngir bégloo borom këram, ngir xemmem borom këram ci moom, yooyu nañuy wax. Waaye bu fekkee ay jaaro vis yoo xam yu simple yooyu nga xam ne daf koy def ngir bañ a turu bi bañ a fatt, yooyu taxu ñuy wax. Mooy jaaro yoo xam bu ko génnee rek maanaam dafa bëgg a taaru moo tax, lam yoo xam bu ko génnee rek dafa bëgg a taaru, jaaro yoo xam bu ko génnee wala chaîne wala yooyu dañ koy tere. Moo xam ci baat lañ koy takk, moo xam ci tànk la koy takk, moo xam ci létt yi la koy wékk, yooyu yëpp tere nañ ko ko. Wala tastaamil shay'an min al asgar, maanaam lépp loo xam ne ay xeetu cuub la, moo xam teinture yooyu muy def ci karaw gi wala yu muy def ci wàllu ci maanaam ci ay yéreem, mun na dem ba commencé bi jaaw, muy def ay genre ay teinture yi nga xamante ne lu dul ñuul ngir maanaam taaru, yooyu yëpp dañ ko koy tere, li xadis Ummu Salama marfuan: al mutawaffa anha la talbisu al muasfar. Mu ne bépp jigéen boo xam ne borom këram génn àdduna, du sol yére yoo xam dañ koo cuub ba mu jaune. Pourquoi mu ne asfar? Parce que couleur jaune ci seen jamono, maanaam bu ko musaan jigéen musaan sol rek ngir taar, ngir fësal taaram la, daf ko doon sol pour toilette mina thiyab. Wala mumashaq, al mumashaq dañ ko koy tere, fiihi masbuuxun bil anwaan fiha zina, mooy yére yoo xam ne dañ koo cuub ba mu rafet, dañ ko koy tere. Wala al kuli, tere nañ ko ay takkaay, loolu lañ doon wax sànq. Wala taxtatib, tere nañ ko mu daal di fuddanu, fuddanu moo xam ci tànk lay fuddanu wala loxo yi wala fuddan karaw yi, tere nañ ko ko. Wala taxtaxil, tere nañ ko tamit mu daal di fuddanu, tusngalu, li xadis Ummu Atiya al Ansari al mutaqaddima qabla qalil. Kooku mooy benn bi. Ñaareel bi, wujubu mulaazamatiha Mulaazamatiha baytiha allati ta'taddu fihi. Ndaw soosu dafa war maanaam mu takkoo kër gi nga xam ne foofu lay iddawoo. Bu mu génn lu dul aajo, te buy génn na nekk bëccëg. Guddi moom tere nañ ko mutlaqan ba mu des darura moo tax. Kon jigéen bi nga xam ne dafay génn bëccëg te muy iddawu, tere nañ ko muy génn bëccëg lu dul xaaja, dafa am aajo, wala dem dispensaire faju, fekk jigéen la boo xam ne dafa ëmb, foog muy dem di consultation, gis gynécologue am ñëwaat, dem génn def échographie ñëwaat. Jigéen boo xam ne soxla na dara, kenn mënu ko jëndal, mënta bañ a génn, génn dem jënd ko ñëwaat, loolu bëccëg. Su fekkee guddi moom dañ koo tere, ndax guddi moom tuuma la, mooy guddi moom bu xasee ba jot, boo génnee rek ñoo ngi lay tuumaal. Kon génn bu muy génn guddi dafay nekk loo xamante ne darura, mënta ñàkk. Lu mel ni bu jékki-jékki feebar, mënta ñàkk bañ a dem hôpital, foog mu dem. Dégg nga, bu jékki-jékki ñu wax ko xibaar boo xam ne maanaam mënta ñàkk bañ a dem, te bu boobaa tam buy génn na ànd ak ñu ko gunge ci ay moromam jigéen wala ay maxaarimam. Loolu yëpp dafay gën a dimbale maanaam mu bañ a tàbbi ci loo xam ne ëllëg mën nañ ko ci tuumal. Xam nga bi xadis Furay'a bintu Malik radiyallahu anha almaadi zikru. Naam. Tey yii ay fawaid la yoo xam ne noo ko toxal jëlee ci Cheikh Islam Taymiya fi Majmu Fatawa fi jalal rabi ishron safha 27. Cheikh Islam Taymiya muy wax ci ahkaam yoo xam ne dafa aju ci wàllu jigéen buy teñ. Mu ne al mu'tadda iddati alwafaati tatarabbas arbaata ashhurin wa ashra. Mu ne jigéen bi nga xam ne dafay iddawu parce que borom këram moo génn àdduna, dafay toog lu tolloog 4 weer ak 10 fan. Wa tatajannaba zina, mu daal di moytandiku li nga xam ne moom mooy zina, mooy lépp loo xam te ne lu taaru la, moom mu bëgg ci taaru. Wa tiib ak parfum fi badaniha wa thiyaabiha, moo xam parfum bi ci yaram la koy def wala ci yére. Wala tatazayan wala tatatayab, kon du toilette, du parfum wu. Wala talbis libaas zina, du sol ay yére yu taaru aussi. Wa talzamu manziluha, wa talzamu manzilaha wala taxruj binnahaar illa li xaaja wala billeyli illa li darura. Mu ne ndaw soosu dafa war a takk ko këram, bu mu fa génn lu dul bëccëg, te buy génn dafay nekk aajo doomu aadama moo tax mu génn, wala bu nekkee guddi la dafay nekk loo xamante ne darura la, mënta ñàkk. Wa yajuz laha an taakula kulla ma abaxahu llahu kalfawakiha wal laxmu, laxmu zakar wal untha. Mu ne dina dagan ndaw soosu nga xam ne dafay iddawu mu lekk lépp loo xam ne Yàlla daganal na ko ci ay xeetu lekk. Leneen ñoo la waroo lekk lii, yow lii nga war a lekk, lii waraloo ko lekk, andi la ay complication. Kal faakiha, lu mel ni ay fruits, wal laxm, moo xam laxmu zakar al untha. Laxmu zakar wal untha, ba mu defee ay gëstu, ñu ne mooy yàpp boo xam ne soit ci kuy la wala xar bu jigéen. Différence bu ñu ne bu fekkente ne xar bu jigéen la mooy ëpp graisse, peut-être ñii dañ koy taamu pour yeneen mbir. Am na ay fawaay yu ci wax tamit. Dara am sax. Walaha aklu dalika bi ittifaqi ulamaai muslimin. Mu ne dagan na mu lekk yàpp ci loo xamante ne borom xam-xam yépp ñoom ñoo ci dëppoo. Lii bu ko Cheikh Ibn Taymiya di wax, c'est parce que xeet boo dem rek, maanaam kuy teññ am na lu ñu ko gaafal, am na lu ñu ko tere, am na lii la war a def, waroo def lii, dugg na fii, génn fii, yooyu yëpp maanaam kenn terew ko, yooyu yëpp kenn terew ko. Donc wa kadalika shurbu ma yubaaxu min al ashriba, dagan na Mu naan xeetu boisson yoo xam ne dagan na mu naan. Wa yajuzu laha an talbisa thiyaabal al qutni wal kittaan, maanaam dagan na mu sol ay yére yoo xam coton la wala lin. Fii dañ naan la yére yi nga war a sol ak yi waruloo ko sol ak kayta wa kayta, te yépp ci ay aada la tegu wala ci ay xel, wala lu ñu gaafal ak suñu maameeg dugg na fi génn fi. Waaw, wax naa la façon yére yoo xam ne tere nañ ko, waaye yére boo xamante ne coton la wala mu nekk lin ak yeneen yu dul yooyu, mimma abaahu llah, dagan na mu daal koy sol. Wa laysa alayha an tasna thiyaaban bayda aw gayru biid fi xidda. Fii booy iddawu sax, booy teññ sax, dañuy dem xotti la ay façon yére yoo xam ne yére yooyu rek nga am droit sol, maanaam yére yi mu doon sol lay sol rek, waaye dafay moytandiku yére yoo xam ne yii daf ko daan sol ngir taaru, ngir bégal borom këram wala am ay ganam ci kër gi. Yére yooyu nga xam da ko doon sol, saa yu ko génnee rek ñu ne ko ah macha allah, tey de moom tabaarakallah, bu doon fi ñu ne tey de moom sant da nga sant, yére yooyu da koy bàyyi, waaye yére yu dul yére yooyu mën na ko sol. Kon nekkul day dem ci teer bi ñu ñëwal ko ay yére spécial pour loolu, wala ñu demal marché ñu jëndal ay yére spécial pour loolu, déedéet. Façon yére yu nekk mën na ko sol, ba mu des yére yoo xam ne yére yii la jigéen ñi di sol pour taaru ak toilette, yére yooyu lañuy tere. Moo tax mën na nekk coton, mën na nekk coton, mën na nekk lin, mën na nekk yeneen xeetu tissu yoo xamante ni borom subhanahu wa taala daganal na ko jullit ñi sol ko wala jigéen ñi sol ko. Wa laysa alayha an tasna thiyaban bayda aw gayru biid lil xidda. Wala yajuzu laha lubsu al muqaffas. Al muqaffas mooy yére yoo xam dafa am ay tere ci kaw nag, mu nekk yére yooyu ci nekk considéré wuñ ko comme ay yére yoo xamante ne yére yu taaru la. Lakin talbisu ma tatadayan ma, lakin la talbisu ma tatadayan biha al mar'atu, mooy du sol yére yoo xam ne jigéen ñi bu ñu bëggee maanaam toilette moom lañu sol, mislu al ahmar wal asfar wal axdar as saafi wal azraq as saafi, lu mel ni yére bu xonq, lu mel ni yére bu jaune, lu mel ni yére boo xam dafa vert clair wala bleu clair. C'est parce que yii nii bépp société daf ko jox rek comme exemple, laysa ala sabili al xasr, yi dafa jox comme exemple. Bu fekkee am na yeneen couleur yoo xam ne dëkk sàngam seen jigéen yi yére yi couleur yi buñ ko génnee rek mooy ñu ngi toilette, kon su boobaa da ci daal di dugg, kon su boobaa da ci daal di dugg. Wa naxwu dalik. Wala tatbil xuli mislu al aswira, du taba, du maanaam du sol li nga xam ne mooy ay xeetu takkaay lu mel ni ay lam wala al xalaax wala al xalaaxil. Xalaaxil moom mooy takkaay yu def ci tànk yi, maanaam am na ay façon takkaay yoo xam si tànk yi dañ koy def, yooyu du ko sol. Wala al qalaid, al qalaada mooy caq. Da ngay dégg fulaan muqallid, da ngay fulaan muqallid mu ngi jóge ci qalaada. Xam nga muqallid, xam nga caq moom boo ko takkee sa baat moom foo dem mu ànd ak yow, nga tëb mu tëb ànd ak yow, nga tëdd mu tëdd ànd ak yow, nga jàdd mu jàdd ak yow, nga daw nga kii, mooy anta muqallid. Yow diw rek ngay topp, lu mu wax nga wax, lu mu waxul waxoo. Waaw, ida qaalat xazaami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat xazaami. Mooy yow daal anta muqallid, mooy yow al toppe nga. Comme caq bi boo ko takkee ni mu lay toppee, loolu muy xalaat. Kon maanaam caq yi nga xam te ne jigéen dañ koy sol wala ay xeetu chaîne or wala yooyu yëpp ngay teg fi. Wala taxtatib bi xinaain wala gayrihi, du fuddanu jëfandikoo ay xeetu fuddan wala yeneen produit yoo xam dañ ko utiliser maanaam pour fuddanu comme nu mu xewee ci jamono. Wala yaxrum alayha amalu, wala yaxrum alayha amala shuglin min al ashgal, xaraamul ci moom maanaam mu liggéey liggéey bi nga xamante ne nag dañ ko jagleel li nga xamante ne mooy jigéen ñi, terewul ko. Bu fekkoon jigéen boo xam ne këram la yor machine am di ñëw ay jilbaabam wala di ñëw ay yëre xelam wala mu am benn métier bu mu doon def, kenn du ko ko tere. Wala jigéen la boo xam ne maanaam ñii dañ andi seen yére mu leen koy suubal cuubal ñu koy fay, kenn du ko ko tere. Jigéen boo xam ne da doon mooñ ay cereem ak di kii di jaay ay jaayam, kenn du ko ko tere. Loolu kenn du ko ko tere. Misla at tatris, at tatris boo demee ci sula naan tarza, mooy jigéen yi xam ne dañuy jël masalan pusoog wëñ yor darab masalan di ko décorer, Wala yor ay njeganaay di ko décorer ba mu rafet ci seeni loxo, wala ñu jël tey mbaxane tey di ko tricot li ñu koy tuddee, voilà, yooyu ràbb yooyu, wala mais li ci cosaan mooy jël puso, maanaam di topp benn darab wala benn yére di ko defar ay décoration comme façon yi par exemple yii. Xam nga puso boo koy def, loxo yooyu muy def yooyu kenn terew ko, wala xiyaata terewuñ ko ñaw, ak yeneen liggéey yoo xam ne ni lii liggéey jigéen la, terewuñ ko. Waaw, terewuñ ko. Waaw, loolu nag day nekkaat beneen domaine, mooy maanaam liggéey bi nga xam ne dañ ko soxla. Bépp liggéey boo xam ne ni askan bi daf ko soxla ci moom te moom rek moo ci mën a taxawee, bu boobaa day dem, même bu nekkoon matron la, mu ngi maanaam mu ngi teññ, waaye su koñ bi am na jigéen boo xam ne mu ngi wasin, moom rek moo mën a taxawee loolu, kon bu boobaa day dem dimbale ko. Waaye tant que am na ñeneen ñu ko taxawee loolu, kon moom génneem nekkatul darura, génneem nekkatul xaaja. Bépp liggéey goo xam ne Yàlla daf ko jagleloon, mu soxla ko, islam may na ko ko mu daal koy def. Su fekkee aajo la buy génne na nekk bëccëg, su fekkee darura la buy génne na nekk maanaam bu nekkee darura la na génn guddi, bu fekkee aajo la na génn bëccëg. Moo tax wax jooju day dugg fi Cheikh Islam Taymi, ndax mu ne wa yajuzu laha saairu ma yubaax laha fi gayri idda. Mu ne lépp lu mu doon def loo xam ne dagan na ci ay xeetu liggéey yoo xam ne islam permettre na ko, day dellu di dagan ci moom. Niki noonu su fekkee am na aajo wax ak ñi, day wax ak ñoom. Su amee sax aajo wax ak góor ñi, Cheikh Islam Taymi mu ne day wax ak ñoom ci ay xudud alshar'iyya, mislu kalaam ma taxtaaju ila kalaamihi min arrijal ida kaanat mutasattira. Am wax joo xam daf ko bëgg a échanger ak góoru jàmbur, ay masaali diine la wala loo xam te ne wax ji mënta ñàkk, yooyu yëpp bu fekkente ne mutasattira nekk koo xam dafa xijaab, xijaab bu mat, wa gayru dalik ak leneen lu dul loolu. Fa hada alladi dakartuhu, Cheikh Islam Taymi ginnaaw ba mu toxalee ba waxee ahkaam yi, mu ne wa hada, mu ne hada alladi dakartuhu huwa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li ma wax nii mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alladi kaana yafaluhu nisaau sahaba, nga xam te ne jigéen yu nekkoon ci jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay saxaabiyaat, nii lañ ko doon doxalee, nii lañ ko doon doxalee. Ida maata azwaajuhunna, bu fekkente ne seen borom kër yi génn nañ àdduna. Kon teengal bi daf koo jarut. Waaw, teengal bi daf koo jarut. Yére yi nga war a sol, waroo def nii, waroo lekk yàpp nii, waroo def nangam, ay yoo xamante ne boo demee suñu village yi beneen affaire la, soo demee ci dëkk kaw yi beneen affaire la. Dañ la takk solal yére koo xam ne des fois am luñ ci takk, des fois ñu jël leket, boole ci ay wëñ takkal la ko fii. Ay mbir yu yéeme, mbir yu yéeme mbokk, mbir yu yéeme yooyu yëpp nekk loo xam ne njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moo aju ci masaayil bi. Lu bëri nag des fois ay jigéen dañ lay woo wala ay mbokkam woo la di la laaj ahkaam yi, leeral leen nit ñi masaayil yi mu leer nañ, ñu xam mbir mi nu mu demee. Des fois ñu jël ne waaw, yéen a aaw beeg ñaareel yéen a war a bokk benn lal, ndax fii mooy seen lal borom kër gi, ñu andi leen kii tëdd fii, kii tëdd fii, ay mbir yoo xam te ne kenn xam fu ko jële. Ku nekk am na néegam, na toog néegam. Laa yalzam ñoom ñaar ñu ñëw ci benn néeg bokk tëdd seen lalu borom kër. Des fois ñu jëlee la fii yóbbu la ay Saint-Louis, ne foofu mooy kër gu mag. Jàngoon nañ ne jigéen kër gu mu doon sëy ba nga xamante ne tàggee nañ ko borom këram, foofu lay iddaw. Kenn amul droit di ko génnee foofu lu dul loo xam ne génne bi mënta ñàkk. Lu mel ni kër googu dafa am ku ko abaloon borom këram, mu ne ko man maa ko abaloon sa borom kër te dama ko soxla 4 mois yi moom mënuma fi xaar parce que damay toj kër gi yëpp defaraat. Kooku su fekkee mun na muñal ndaw soosu noonu, min baabil ihsaan, loolu moo gën. Su ko mënul, kon maanaam day mu obligé génn. Fi mu doon kiiwee, kenn amul, kenn bëggul jël charge pour fayee ko location bi, foog mu génn. Donc foofu mu nekk sécurité amu fa, wala bu fa nekkee kenn du ko andil lekk te moom amul, bu boobaa day mujj génn. Waaye tant que fu mu doon sëyee, maanaam lekk dina ko fa fekk, naan dina ko fa fekk, am na sécurité, te moom ci boppam du génn di taxawaalu, du génn lu dul aajo ñëwaat, bu fekkee guddee lu dul daroora, foofu la war a toog ba iddam daal di jeex. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.